Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara te di la ndokkeel bu baax a baax a baax ci turi mboolem donga daara yëpp, ñi teew ci seen jëmm ak ñi teew ci seen xol. Ñëpp ñi ngi maase di la sant ak di la ziyaare ak di la ñaanal gudd fan ak wér, ba li nga yéene ci alxuraan lépp Yàlla matal ko te ñu ànd ko ak yow. Ñeneen nag ñi nga xam ne ñaan gi nga leen di ñaanal ñi ngi koy gis bu baax a baax a baax a baax. Ñoom it ñi ngi lay ñaanal li nga naal ak li nga yéene yëpp Yàlla sottal ko. Ngërëmal Sëñ Tuubaa li ngay rëbb, ñi ngi lay ñaanal kenn bañ la ci ëppale ci barkeb alxuraan. Njaboot gépp a ngi nii àndandoo ak yow liggéey bi, di la seedeel seen mbég, mbég moo xamante ne bi àgg na foo xam ne aw làmmiñ lot na tudd ko, waaye dafa fees dell seen xol ba mënuñu koo ñàkk a misaal ci seen aw làmmiñ. Man mii ñu ko waxloo nag lot naa lool ci jotal ko ci kanamu kilifa gi. Maa ngi dog gànt bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñi ngi lay seereel na am njaboot yomb na, waaye nangu leen a njaboote moo jafe. Njaboot gi ñi ngi seede ne nangu nga leen a njaboote ci lépp. Xam nañ ko, yëg nañ ko, te ñi ngi lay sagoo. Ndax kenn ci ñun yëg na ne mënu laa fay. Ndax nit bu fekkente ne foo nekk ñu nawloo ka tax ñu lay nawloo, mënoo koo fay. Te ñun ñëpp am na ñoo xam ne fañ nekk yëg nañ ne buñ leen dee jox cër wala ñu leen nawloo, du judd, du sant, du dara lu du daara. Te daara joojee da nga yëg ne ba nga fi ñëw xamoo, mënoo, sañoo, maanaam da ngaa lott ci lépp. Ba nga fiy jóge nga yëg ne am nga xàmme, am nga man, mën nañ laa nawloo. Moo tax damay yëg yëg boo xam ne ma ne képp kuy donga ci daara ji, fépp foo nekk ci àdduna, dangaa war a am yëg-yëgum ne ambassadeur daara ji laa, mooy man la ñuy xoole daara ji. Nga xam ne boo defee ak njumte, dalay leer ne njumte waa daara ji yëpp la. Waaye boo defee it ak njub, dalay leer ne yaa ngay defar couleur daara ji ak melokaan daara ji, te dana la nawloo. Ndax gis naa ci misaal, man mii mas na maa nekk ci barab, nit xool ba yàgg mu ne ma njaboot gi Sëñ Saaliw yar de ñooy mujje Sénégal. Ma ne ko man yoroo ma ci Sëñ Saaliw de, waaye daara ja ma yoroon ñoom daara Sëñ Saaliw xàmmeewuñ leen, ndax ñoo bokki jëf, bokk lépp. Te loolu sa jëmm ji moo koy waral ñu di la ko seedeel. Njaboot gi nag ñu ngi nii di la seedeel na seen yéene ci daara ji mooy ànd ak yow liggéey bi ba nañ ko bëggee ñu amee ko. Waaye pas-pas yi ak yéene yi daa weesu tabax daara ji ak yorub dund. Waaye dafa àgg ba ci man li ma gëm te fas ko mooy ne Haska TV amee, Haska transport war na ko amee, Haska poste de santé boo xamante ne bi daara ji dañ ciy fajoo di ci faj waa dëkk war na ko am, Haska boo xam ne day am ay boulangerie, ba ci gone gi mokkale alxuraan génn ci daara ji ba am résidence, maanaam kookee daara ji moo koy embauché waat di fay sëñ daara yi. Te gëm nañ ne barkeb alxuraan ëpp na loolu fuuf, te liggéey nga lu ko jaar, dañ caa àggugut, waaye fas nañ ko, yéene nañ ko, te dogu nañ, te xam nañ say ñaan mën nañ caa àggale. Ñëpp ñu ngi seede na yëg nañ ñaan yi ngi ne ñaan bu baax ba fuñ toll ñu ngi koy yëg, waaye ñoom ñëpp ñu ngi dagaan, ñi teew ak ñi teewut, ñëpp ñu ngi may yónnee seen kàddu ne ñu ngi aajowoo say ñaan bu baax a baax, nga dolli leen ñaan Bañ gën a mën a jékku ndigal li ba lépp lu ñuy def benn ñu mën koo def ba fukki fukk ba def ko lu kawe njort, lu fawxa njort. Ñi ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm bu baax a baax a baax, di dog ngant bu baax a baax ci kàddu yi nag, xam ne dañoo lot lool ci matale kàddu gi ñu yónnee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Barke Borom Tuubaa. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di jiital nuyoo bi suñu kilifa gi nga xam ne moo teew ci jotaay bi, di suñu jëwriñ, féete ñu fépp. Mën nañu wax ne kanam ak ginnaaw, ndeyjoor ak càmmoñ, kaw ak suuf, fépp moo ñu fa féete te wër ñu ci côté bu ne. Ñu di ko ñaanal Yàlla bu baax, ni ko Serigne Saliou Gueye waxee, mu nekk kàddu yu matale lool, nga xam ne dong yëpp la ko waxaaleel, nga xam ne moom ñaan gi ci ñëpp la bàyyi ko jëm ci moom, ngir suñu borom gën a yokk ab taxawaayam, gën koo dëgëral ba lépp lu mu yéene te naal ko rek Yàlla jàppandal ko. Su ko defee nag, kàddu yi ñuy wax moom mën nañu wax ne ci ñett rek lay bàyyi lay aju. Bi ci jiitu mooy dongo yi ci boppam, liggéey bi ñuy liggéey. Li ci jiitu mooy kàddu yi nga xam ne moom lañu njëkk wax, mooy dongo yi li nga xam ne moom lañ jëlee ci bërëb bi te Baye Sall junj ci léegi lu bare bare, ak li nga xam ne tamit nga xam si loolu mooy li nga leen defal. Leen li des mooy taxawaay bi nga xam ne fas nañ ko yéene am ngir ànd koog yow ci taxawaay liggéey bii. Beneen bi des nag mooy kàddu woote ak tàllal loxo ci képp koo xam ne mas ngaa jaar ci daara ji te ba léegi jàpp ko ci liggéey bi nga jàpp si. Su ko defee nag, mbokki dongo yi ñu ngi seede ne de yëg nañ bu baax a baax liñ jële ci bërëb bii, te loolu la ci jiitu mooy jikko ju rafet, la ci jiitu mooy jikko ju rafet. Ba tax nga dégg ñuy wax naan maa doomu Njaañ moom fu mu dem rek royukaay lay doon, fu mu dem ña fa gën a fës ci lu baax lay doon, fu mu dem ca ñañuy tagg la ñuy bokk. Loolu la bu ñu waxee doomu Njaañ, kon rawatee na doomu daara Njaañ. Loolu nag yaakaar naa comme moom xista bi ñu ci nettali léegi rek doy na ci sëkk seede. Ñun ñi nga xamante ni ñoo kenn ku nekk loolu mën nga ko seede sa bopp. Ñun ñii ban fi jógee dem Ndar, loolu tamit loolu képp moom la mën a seedewaat ci ñun. Blaat Mbàkke bi fa mu nekk loolu rek la fa mën a seede, ak ñeneen ak ñeneen. Kon day wane ne daara ji moom bërëb la boo xam ne képp ku fi nekk da nga fi war a nekk ba jóge fi, loo fi jëlee mu néew mu bari, suñ borom daan la defal barke, waaye foo dem tamit da ngay nekk ci kanam waaye doo des ginnaaw. Loolu nag lu leen fàggul la, waaye ñu ngi lay seedeel loolu yëg nañ ko bu baax a baax a baax, fàgguteef googu yëg nañ ko bu baax. Xanaa kay li ci des di la ñaanal Yàlla mu gën laa sàmm ak mboolem say rakk ak say kilifa, ba naa li nga am ci alxuraan yëpp rek nga mottali ko te ñu ànd ko ak yow. Waaye ñu lay seedeel na moom fii bin fii ñëw ñoom xamuñ, ñun xamuñu dara, mënuñu dara, ñu daan sonal suñuy waajur lañ comme xale yu ndaw yi fi nekk léegi rek. Booba tamit xamaguñ li xew, waaye nag biñ fiy jóge alxuraan jëlee nañ ko fi, ñii jëlee nañ fi xam-xam, jële fi barke, jële fi jikko ju rafet muy adab al adabul mardiya. Loolu nag yaakaar naa bu xasee ba daje ci doomu aadama dara manqué ci moom, lu mu amagul rek daa ak seegut, waaye lépp nga ci kanam te lu nekk ci kanam mën na caa joti. Kon loolu nga leen faggul ba tax lépp lu baax ñu mën caa jot, ñoo ngi lay seddal ne yëg nañ ko bu baax a baax. Leneen li ci des nag muy nin fas yéene taxaw ngir ànd ko yow liggéey bii, mooy yeewu gi ma wax ne yeewu nañ ko léegi, mooy xam nañ li xew ba tax mboolem ñi nekk ci, waxuma la ñi jaaroon ci daara jóge fi, waaye dongo yi nekk ci daara ji di jàng ba léegi sax ñoom dañoo fas yéene taxaw ànd ak yow liggéey bi, ba tax ñi nekk fii ak ñi nekk ci diaspora bi ak waa Touba ak waa Kédougou ak waa Gambie ak waa Côte d'Ivoire ak waa Mauritanie, mboolem foo xam ne ab dongaa nga fa rek, ñu fexe ba foofu ñu am fa baas, ña fa nekk am fa ay jëwrin, te jëwrin tamit nekk ñu mat jëwrin, mat lan doon sëkk, fenn fu nekk ñu fay soññee lépp rek ngir lan fas yéene la jàppale ci liggéey bi. Te dégg bu baax tamit na nga leen ko yàgg waxe, daara ji moom ba nga amee yéene liggéey ko ba tax nga paraa ba nga defar ko, xam ne tamit yàgg-yàgg bis dana ñëw mu taxaw, moo xam ci ku muy bàyyi ko te séntu woo woon mbooloo mi tamit booba, waaye sa pas-pas ak sa doxin képp moo ko waral. Ba nee ba mbooloo mi sosu tamit nga xam ne kon baa ñii mooy ñi la Sëriñ Tuubaa booleel ci wàllu liggéeyu alxuraan boobu. Nga xamal leen tamit yàgg leen a wax lii kat na ngeen xam ne Da ngeen war sant Yàlla bu baax ba si seen dërëm jiitoo, ndax bu fekkoon tey jii defu leen ko, ñeneen dañuy jóge fee defal ko, te bu yéen ñoom seenu sag lay doon, waaye ba aw seenu xas lay doon yéen. Waaye nag nan sant Yàlla bu baax ginnaaw ba nga xamee ne yéen seeni dërëm moo ci jiitu, nga xam ne léegi lu dikkaat rek ci seeni jëf lay tegu, waaye moom seeni jëf moo fi jiitu ba pare. Loolu nag soññ googu nga leen ci daan soññi, dégg nañ ko bu baax, ba tax ñu fas yéene daal at mu jot ñuy dajale suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm nu mu toll rek ñu ñëw andi ko boole ko xeeb ko lool. Waaye ñi lay seddal tamit liggéey bi moom ñaan ñi ngi ci ñaanal ñi ngi ko yëg bu baax, ndax at mu jot bu dégmal see jëwriñ yëpp kenn ku nekk da ngay tiit, jàpp ne la nga amoon daaw la muy bari bari ren doo ko jege, waaye saa bu xase bu accès rek sa xol day sedd, ndax da ngay gis ne la nga amoon daaw lépp yokku na. Loolu nag ñaan gu nangu la ak barke, ñaan googu tamit ñu ngi lay seddal ne yëg nañ ko bu baax. Li ñuy ñaan ak li ñuy sàkkuwaat ci ñaan tamit mooy liggéey bi moom ni muy yokkoo ba ñëpp xam ne ñu ngi yokk, mboolem koo xam ne sëb dërëm mi ngi ci dugg na nga ko yokkoo ci biir, yokkoo ko ci bitti, yokkoo ko ci saahir, yokkoo ko ci baatin. Ndax kat ñii nga xam ne moom amagul dara, mënagul dara, di dajale seeni dërëm di joxe, day wër nañ ne ñooñu moom buñ xasoon ba am doon seetaan mukk daara ji. Kon nag ñu ngi gën a sàkku ñaan ci mbokk yooyu rek, nga dul leen ñaan bu baax a baax a baax. Leneen li des nag muy li ma wax ne moom laa ci jàllewaat, muy képp koo xam ne mos ngaa jaar ci daara ji donte benn fan la, na nga xam ne kat liggéey bi ñu ngi la ci tàllal loxo, ndax liggéey mbooloo daara ji boo xoolee ci ginnaawam li ci jaar, li fi jaar ci ay mbooloo yëpp, maanaam jaadu woon na tey jii moom fii buñ fiy jëbale ay nangam million la fiy jëbale. Waaye nag daa mbool liggéey boo gis noonu lay tàmbalee, day dem di day dem rek, lu ñëwoon daaw ñu ñëwu doon ren, ren ji ëllëg danañ dikk, noonu lay tàmbalee dem ba matee lépp. Waaye nag ñu ngi tàllal loxo ñëpp ci képp koo xam ne daal mas ngaa jaar ci daara ji, ñun ñëpp ñu àndoo jàpp liggéey bi, ndax mbooloo mooy doole. Su ko defee nag addiya ji moom néew na, xeebu na lool tamit, néew na ci bët, waaye xeebu na lool tamit ci xol boo ko méngee rek suñu yéene. Ndax kenn ku nekk li ñuy joxe buñ sañoon kenn ku nekk ci moom ngay indi joxe ko mbaa lu ko ëpp. Mu ngi toll ci 2 million mu nekk addiya donga daara yi. Ñuy ñaan Yàlla at mu jot muy gën di jëm kanam, dem benn fiy jëbal ay millions yu millions yoo xam ne moom luy day yokk jëm kanam ba faaw rek, barke alquran.
Borom Tuubaa. Aoudu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sama mbokki dongay daara yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen balu àq tey balu àq ñëpp nag, di ñaan Yàlla boole na jégal. Gannaaw boo xamee ne am naa mbégte mu rëy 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 ci daje ak yéen nag jotaay bii, Yàlla nañ ko dajewaat déwén. Di leen ndokkeel itam ci bisub démb bi nga xam ne seen bis la. Leneen lu ci keneen doon rek, ñaar yéen a tax mu doon ko ca, waaye it yéen day jàppale si, donte leen bu ci waay def boppam la. Kon bisub démb bi xol yëpp sedd nañu, waaye yéen moom xam naa maag yéen la sunuy xol gën a sedd, ndax ñett da cee feeñ. Mooy woote yomb na, waaye ñu wuy si la moo yombut, te am ngeen ko. Laaj yomb na, waaye ñu jox la moo yombut, te am ngeen ko. Nit itam nag bu amee lu dul gën a bëgg ci addunaam, te yéen de li ma yëg ci sama xol te xam ne moo nekk ci man, te mu wër ma ne moo nekk ci yéen, mooy Alxuraan képp mooy seen bëgg ci àdduna. Lu fi nit sori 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 ak fu nit mën a nekk ak leneen lu mën a dégg di tëram, tolluwaayu àdduna ak melokaan la anam ba amoon la mu bëgg ci Alxuraan lay dellu si. Kon xam na ne fu ngeen nekk rek Alxuraan ngeen fa nekkal. Loola nag moo tax ngeen fexe ba bis bii tey am. Nit nag bu mbir tolloo ci moom noona, mu cay sonn guddeeg bëccëg, Yàlla dimbali ko ci, jaami Yàlla yi fekk si ko ci, ba li ngeen wane dem ngeen mën ko wane. Ñooñu war nañoo sant de, ndax yéen lañ am ak jéem, mais sottal Yàlla koy def nag. Waaye saa bu ngeen jéemee rek Yàlla sottal ko. Yàlla na Yàlla eggale yéene.
Kon suñu jataay bii jataayu njukkalante rek la. Da ngeen may njukkal, ma di leen njukkal, ndax mënu leen maa ñàkk, mais may mënu ma leen a ñàkk. Lu coow li rëy rëy rëy, fu ma leen mën a féete rek ba ngeen du ko yëg, féete ngeen moom ko ëpp te yëg naa ko, Yàlla xam na ko. Kon nag Yàlla na Yàlla boole ñu féete fépp ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba. Li ma bëggoon a wax nag daanaka dutu ko jarate, ndax dama fekk mu nekk ci yéen ba fekk yéen ngeen wax ko. Dama leen xamal daal sunu xol sedd na, sunu xel dal na, sëriñ bi it xolam sedd na, xelam dal na. Yàgg naa ko wax donga yi, sëñ Amar bu ma nee toog weer du jaar fii, xelam daa dal ci man, ndax xam naa li mu fa war a taxee mën naa ko. Man mii su ma mënee toog ay fan du ngeen ma gis, du ma leen dégg, sama xel daal dal ci avec sëñ Saal ba ci yéen ñëpp, ba ci gën a tuuti ci daara ji. Kon taxawaay boobu nag na ngeen ko gën a fullaal, na ngeen ko gën a faydaal, xam ne adduna nit day am ambition. Yéen ñii nag bu ngeen matoon junni it jàppale ne kenn nit ngeen, ndax sëñ Bay Jaxate day wax naan mbokkay ka bokk ak yow xol, say waxit di waxam, seeni jëfit bokk, muy sab ceeb bi ngay gaalam, te mooy yéen ñi, mooy yéen ñi. Dama koy wax buy programme bi amee wala beneen programme, saa bu ma leen gisee su ma tëddee damay nelaw, ndax li ñu gën a tuuti soo ko xoolee rek da nga xam ne kii li mu nekk gëm na ko, li mu def ñor na ko, da te bu ñëpp àndandoo mel noonu échec mënut am. Ñàkk positif mooy tax mbir échec wala waaye de te amul ci yéen. Jàppal fii mën na wari nga bàyyi ko, ñu defee jàpp nag jàpp nga loolu mooy waaye de. Waaw, ñàkk positif mooy tàmbali ba mu xaaj nga rocc ko daw, ñaar yooyu dana tax mbir échec, mais amul sax ci tuut tànk yi, waxuma la ci mag ñi. Moo tax lu ngeen tàmbali dana àgg. Li ñuy wax nag milliards yeeg millions yeeg lañ bëgg, loolu lépp mi ngi suñ kanam. Li ëpp solo du loola, mooy lii ngeen am moo ëpp solo, ndax lii su ngeen ko amutoon itam bu milliards yi ñëwoon day tasaaroo képp, waaye du ngeen ci def tus. Waaye base bii nii su xasee taxaw ba dëgër, xel yi ñor, xol yi nangu, léegi leneen lu dikkati dañ koy mën a exécuter, amul sax problème. Te loolu moom gis nañ ko ci masha Allah. Yaa ngi wax ay millions, ay millions ngi nii, 2 millions kay ay millions la. Te seen ndaje mi ngi njëkk a def 70,000 la ñu andi, moo tàmbali mbaar male. Saa bis bi ñëwee dama koy fàttaliku. Te 70,000 yooyu kat du li ngeen teg yéen donga ak la mbooloo yëpp barkeeloo, maanaam daar ba dajale siyaar ba noppi daanaka fan la fa jógee ñëw ne fa mooy doon 70,000 yooyu. Man leen nañ tàmbali mbaar mii nga xam ne benn camion bi tax ba ci la 70,000 yi jeex rek. Gis moom samay pexe samay dëbbal dëbbal laa def boobu pour leen. Léegi xam nga kon suñ demee ba yéen ñii ak seen mbokk donga da ngeen ne indi na 2 millions, kon seen fondement bi dëgër na de. Loolu woowu nag su ngeen ko bàyyiwul nag da ngeen dem ba àgg foo xam ne saa bu ngeen dajeetee li ngeen bëgg yéen ko def lay ñëwaat feneen feneen lay yem. Li ma gën a neex nag ci waxi sëñ Saliou yi, maanaam li ma bëggoon a wax mu ñoroon ma ci yéen, dama ko dégg ci xalaatam, ma xam ne kon loolu comme yow mi ngi seen xel dara ma leen wax. Li ma wax ne Asska TV gi dafa war a romb foofu, te man foofu laa nekk. Li muy wax nii man fekk na maa nga ca. Léegi nag dama xanaa kay ak xëy bis woo leen ci laa bëggoon def, mais comme fekk naa ngeen di ko xalaat kay, kon léegi dara jotul wax sakkoor fan tabaxal leen fondement bi rek, man ma seen nekk ci. Waaw, parce que entreprise la war a doon, institut bi nga institut moom la war a doon, te moom la doon tamit dafa war a taxawaay entreprise boo xamante ne si secteur yëpp dañ koy am. Li mu wax noonu, askan transport dafa war a am, askan nangam, askan nangam, ila axiri ila axiri. Dama dem ba nga xam ne xale yiy jàng ci daara ji dañ fiy jàng ba génn fi, génn fi am métier ba noppi am daara ji embauché waat leen. Dem ba daara ji ñi nga xam dañoo génnoon nekk embauché, daara ji recruté waat leen, indiwaat leen, dugal ci biir fonction bi liggéey. Loolu moo war a nekk. Nii nit ñuy xalaate naan dañoo bëgg dem Europe, man sama xalaat du loolu. Man sama xalaat mooy sama donga yi ñu taxawal loo xam ne la ñuy wutu Europe ñoom fi lañ ko amee di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Su ngeen ma ci jàppalee dana am, ndax man ba ma cay pare maanaam yéen xalaat waajugul woon lii amagul woon. Yaakaar naa ko wax suñu affaire man kat nii gaa yi noso moom kay nañ boole seen bopp fi dong nga nekk nañ ko xam rek. Bis dana ñëw moom dana am doon taxawal loo xam ne comme kii wax na ko ma dégg ko nag sama xel day dal, kon damay xam ne ñii kat ndekete Maanaam fa ma nekk ñoom ndekete fekk nañ ma fa. Loolu Yàlla na leen ci barkeb Alxuraan topp. Waaye su ngeen ci jógee gën leen fee jëmewaat seeni xalaat ci gën a nosaat mbooloo mi. Donga daara yi fi fu dong nekk na dugg ci biir mbooloo mi, lu gën a tuuti tuuti na intégré wu, na xam li xew, ngeen di leen waajal ci himma ak ñor. Loolu dana tax tey am na su accès du fa nekk, doo fa nekkaat di formé waat, da nga fa rek teg. Te yéen ñi ko séq da ngeen di xamante nos élément bu ñu soxla dañuy xam ko xamante automatiquement daal den. Loolu kon daanaka wax ju jeex rek la. Yàlla noonu leen Yàlla fayal, Yàlla noonu leen Alxuraan fayal. Li ñuy wax dund gu barkeel mooy seen dund gi. Donga yi nekk ci daara ji dañ cee war a yeewu bu baax, te mel na ne yeewu nañ ci. Donga yi génn ci daara ji dañ ko mën a yeewu, ndax mooy tax ki nekk ci daara ji du yàkkamte jóge ci daara ji, day xaar ba daara ji nopp ci moom rek. Mooy tax ki génn ci daara ji tam du yàkkamte gëj ci daara ji, ndax day xam ne am na xam su sottee du sor daara ji. Loolu nag buñ fa àggee nag ci lañuy doog a téye liñ bëgg. Te li may xalaat nii lu yaatoo yaatu loo xam ne benn du lu may wax ci am micro, du loo xam ne it nangam nangam, waaye bis dana jot ña ko war a toogee toogee, ña ko war a nos. Kon ndax xam leen ne am na fu ñu jëm, Yàlla nañ fa àgg ak jàmm. Lu ci bari bay ba seen xel dal ci, ndax ni ngeen xamee ne yéen a ma tee nelaw, man noonu laa xam ne man mii maa leen tee nelaw, Yàlla xam na ko. Te dara génn ci Yàlla ak sëriñ bi. Daanaa ko wax nag, adduna nag doo fa gis mu taxawal rek, mbooloo mu nos te dëggu ñoo ko taxawal. Kenn mënut a taxawal dara. Mbooloo moo xam ne nosu wuñ itam, gis nga Hizbut Tarqiyyah seen doole yooyu yëpp dañoo nosu képp ba noppi itam dëggu ci li ñuy def. Ku am poste ba ku amul poste ñu génn nga dem seen. Ñi bokk luñ gëm nag atan caa dee, kenn mënut a tee ba duñ taxawal dara, ndax Yàlla moo bëgg adduna taxaw. Kon ku ñu nga taxawal ko mu jàppale la. Kon yéen nag ñi li gën a rëy ci àdduna ngeen jóg def ko muy seen base fondamentale, muy Alxuraan. Mais kan moo leen mënte kenn, ndax lu fi taxaw bët na Alxuraan moo ko taxawal. Yéen ci buum ngeen tey. Sëñ Tuubaa nee mooy alxabdul matin gi nga xam ne fa mum su ko xadan yafuusu ilal mawla bi jannaati. Kon kooku ku ci téye sa àdduna day jakk, sa àllaaxira day jakk. Yàlla na ngeen yàgg taxaw bis bii, yàgg ko ànd ak ñun, yàgg ko ànd suñu wayjur yi ñu sëñ Amar Jaañ ak njabootu sëñ Mbay Jaañ gépp ak njabootu Maam Njaga Fatim gépp. Suñu xool seet na ci yéen guy bisu dem bi moom li ma wax sako rek mention spéciale, wax dëgg Yàlla. Man de am naa ci mbett lool, wax dëgg Yàlla. Donte nii laa ko bëgg woon nag, nii laa ko bëgg woon, nii laa ko ñaanoon sama borom, waaye foogu mu woon ne dinaa ko am 100% nag moom, mais dama ko am 100%. Loolu moo tax ma kontaan, ndax keroog bi ngeen di réunion fii, may maa ngi sama ruq di réunion ma itam nag. Bi ma génnee woon na affaire nag yéen nga doon réunion, waaye ma réunion naa de. La ngeen waxante woon def ngeen, waaye man ña ma waxante la ma waxante woon ñoom def nañ, Yàlla xam na ko duy caaxaan. Kon adduna ñaar rek nekk, saahir ak baatin. Su ngeen téyee saahir war naa mën a téye baatin bi nag itam. Loolu nag dañ ko wax ngir dalal ko seen ngeen xam ne lu ma leen sore sore ak ma leen a jege, maa ngi ci seen biir guddeeg bëccëg. Adduna bi dara da ci buur sama bët bii du li ngeen nekk. Yàgguma, maanaam du ma am mag, sama tànk guddut, waaye nag lu bari gis naa ko, toog naa ñu bari it nag, fu ba am na fu ma demee nag, waaye gis lu fees sama bët mu amut. Waaye suñu ànd bii nag Yàlla na ko Yàlla téyel, bu ndaxee ba ca kanam danañ xam ne gaynde moom ba sobee gaynde dong moo koy tontu. Kon yéen nii man yéenay samay gaynde fi mu toll. Daana leen ko waxee itam nag, ziar bi lu mu rëy rëy ak ku fi mën a teew, man baase man seen kuréel bi laa baase wu, ndax mooy ziar bi. Su fi kenn ñëwutoon ngeen tey li ngeen tey itam daan dem am luñ bëgg.
Su àdduna bépp ñëwoon te yéen li ngeen téye ngeen ba ko, lu am ren bu déwénee mën nañ ko ñàkk. Ndax ki nga gis ren bu déwénee mën nga ko bañ a gis, ki joxe ren bu déwénee mën na ma jox, waaye yéen ñii moom kenn sañ ci bañ a jox, ku joxul ñu la jotu. Loolu nag mooy base fondamentale. Da tàmbalee ci dërëm ñëw ci junni ba xëy nekk ci ay millions, suñu taa bàyyi dana dem nekk milliard. Yoon waa ngi noonu. Sama xol sedd na ci guy. Wax ji daanaka mën naa bañ a am, mën naa gàtteel. Maanaam dama koy faral di wax, daa am jëf yoo xam ne suñu laa daa xam ne jëf bu feeñee wax duutu am solo. Tey bu ñu xëyoon toog daje nii képp, ngeen xool ma xool leen, ngeen ne ma jërëjëf, ma leen jërëjëf, ñaan dem, doy na sëkk. Lu ñu ko amatu di ndax su ngeen fi jógee yéen wàcc la ngeen war a nekk, man maa ngi wàcc la ma war a nekk. Lii ñu fiy waxtaane nii itam yéen nga xam ne saa boo waxtaan ko jot dana daje def ko, waaye jotaay bi dafay jotaayu fàttalante, maanaam mbooloo mu ànd def dara ba ndam fekk leen ca, bu ñu toggaatee di gërëmante loolu dafa neex. Kon nag yàlla na ci yàlla gërëm, yàlla na ci Sëriñ Tuubaa gërëm. Na ngeen ñu baal xaq bu baax, baal na ñëpp xaq. Ñu ngi naan lu ci waay nekk yàlla na ko yàlla barkeel. Xale yi fiy jàng yàlla na leen yàlla ubbi ba ñëpp am alxuraan, am xam-xam, ba noppi nag amu tëër bi am barke. Ñi fi génn itam ak ñi fi jaaroon ñëpp, suñu borom gàttandu leen ak tawfiixam ak ndimbalam ba lu nu laal yàlla barkeel ko, ba kenn ku ci nekk noo bëgg a taxawee ci daara ji nga taxaw ci barkeel Seexul Xadim. Yéen itam na ngeen ma koy ñaanal noonu may itam ba sama yéene ci daara ji ak sama yéene ci njaboot gi ak sama yéene ci taxawaay bi ci Sëriñ Tuubaa ci àdduna, suñu borom ubbil ma ko te ma ànd ko ak yéen. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëfati. Si mu laa nee nag jërëjëf gàtt na, waaye ku jëful nag du ko dégg. Sant nañ bu baax a baax a baax a baax. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yàlla waaj laa déwén nag.
Amina ne leen amina ci darajay Muhammadul Lamina. Amina amina ne leen amina ci darajay Muhammadul Lamina. Amina ne leen amina ci darajay Muhammadul Lamina. Amina amina ne leen amina ci darajay Muhammadul Lamina.
Asska TV sunu makaan,